Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Omar Sarr, di ancien ministre de la République ci régime Abdoulaye Wade ak ci régime président Macky Sall, daal di nekk actuel coordinateur ci kuréelu opposition bi ñu dippee FDR. Ginnaaw bañ piraté Direction de l'autonomisation des fichiers bii di DAF, kooke yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci waa régime bu bees bi daal di nekk ci bopp réew mi, waaye tamit daal di koy jëmale ci ministre de l'Intérieur bii di maître Bamba Cissé. Si li ni mel, kii di Omar Sarr ne ginnaaw bañ tabbee waa parti bii di Pastef ñu daal di nekk au pouvoir ba tey, du gulet lañ daal di pirater ay système informatique bu état bu Sénégal. Ne si weer yu ñu daal di génn rek, daal dinañ fiy pirater Direction générale des impôts et domaines, daal di fay jëlee ay information étatique. Nee nag ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi, ne si la état bi waroon na daal di taxaw temm ngir li ni mel bañ a amati ci réewu Sénégal, ndax ne gouverner prévention la, waaye tamit jël ay mesures ngir lu la dal bañ a laa dalaat. Ne loolee moom mooy état. Waaye ne état bi ginnaaw ba loolee dalee réewu Sénégal, amul benn mesure buñ jëloon. Te ñoom ne li ni mel moom moo sababaat tey ñu daal di piraté waat Direction de l'autonomisation des fichiers bii di DAF. Nee nag ci mbir moomee, buñ ciy xool principal responsable bi, ne kenn du ci daal di génnee kii di maître Bamba Cissé mi nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur te mu war a daal di assurer sécurité publique bi pour kullu sénégalais. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee ginnaaw ba njëkkee woon a daal di pirater Direction générale des impôts et domaines, génnut woon daal di communiquer ci li ni mel. Waaye tamit ne ginnaaw bañ piraté waatee Direction de l'autonomisation des fichiers, génn daal di communiquer ci li ni mel. Te ne li ni mel moom moo sabab ba tey kenn xamul exactement yan fichier lañ daal di laal ci Direction de l'autonomisation des fichiers bii di DAF. Ne kenn xamul ndax fichier électoral bi lañ daal di piraté. Ne kenn xamul exactement lañ leen daal di laal ci direction boobee. Te ne li ni mel mun naa poser ay problème jëmale ko ci élection locale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne jot na état bu Sénégal daal di jël ay nit ñu xarañ ñoo xam ne dinañ daal di taxaw ci cybercriminalité ba li ni mel bu mu amati ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Omar Sarr daal di wéyal ne moom dafa daal di njort tamit que ne est-ce que li ni mel du akub manœuvre bi nga xam ne waa régime en place dañ koy daal di amal ngir bëgg a amal ay fraude jëmale ko ci élection locale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Ndax ne bu kenn daal di fàtte que ne waa parti bii di Pastef, di parti au pouvoir, ci carte membre yi nga xam ne ñoom lañ tàmbalewaat di jaay, ne ay carte biométrique la, dañuy daal di jël foofee sa données personnelles yépp. Nee nag amaana li ni mel mun naa am akub relation jëmale ko ci piratage boobee ñu daal di amal ci Direction de l'autonomisation des fichiers bii di DAF. Kàddu yi ni mel la kii di Omar Sarr, di njiitalu kuréel gi ñu dippee FDR, daal di fësal jëmale ko ci luñ daal di pirater Direction de l'autonomisation des fichiers bii di DAF.